Ñëpp vraiment di am mbégte. Merci, di nuyu aussi ñoom Baye Ndiaye Soda, sama xarit yooyu nga xam dama yàgg ak ñoom. Jërëjëf.
Jaajëf, ñu ngi kontaan ci yow tey. Noo wax ci Baye Ndiaye?
Moom laa la wax, dama kontaan ndax ñoom it ku leen xam-xam dañu yàgg yëngu ci lu mel nii di làmb. Waaye rek tout d'abord rek dama naan tamit ñu def ci fair play, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu bés baa tamit, ku ci Yàlla may ndam rek, nga xam ne it yow la ko suñu Borom may. Ku ci nekk ñibbi këram, ndax Sénégal, Ndakaaru Njaay benn la, kenn mënu ko xar ñaar, ñoo ko bokk.
Le 17 août, Sénégal yëpp ñu ngi lay xaar, incha Allah.
Waaw, le 17 samedi ñu ngi préparé nag Grand Théâtre. Na woon fa woon, nañu ñëwaat jàppale seen rakk, seen jigéen, seen artiste, ñu def na woon fa woon.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf, merci.
Gars yi, tàccu leen ñu tuuti bu baax a baax. Jaajëf, kontaan nañ ci moom.